Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Ay la xew ca Géejawaay, yëglekaay gi ne génn bëndi benn waay goo xamante ni day yëglekaay gi ne fàq maan la lanu jàpp moo ko ndawam si nga xamante ni dafa ëmb ba am 2 weer. Ubbil yëglekaay gi, lanu leen jàppe du leen lu dul agression. Moo man nit ku ëmb nooy agressé foo fii de la réew mi toll. Xoolal ma bi escroquerie yi, waaye yow kii dafa pirate li nga xamante ni moo di système Sonatel bi, sàcc fa dem ak lu tolloog 143 millions yi doomi aadama yi nekk ci réew mi. Yëglekaay gi ne li ëpp ci ñoom day ay jullit lañu. Ma ne ci ñoom dañuy faral di amal ay jàng yoo xamante ni yëglekaay gi ne ay champs religieux lañ leen di dippee. Ca Kër Massar day yëglekaay gi ne ay jàng yu fa xewoon, waaye na mu mujjee dee neexul askan wa. Yëglekaay gi ne xeex la mujjee, xeex bu metti boo xamante ni ba kenn da caa mujj rot. Ma ni kenn ñàkk na fa bakkanam ca xeex boobulee, am na ca ay blessé. Yëglekaay gi ne am lu tolloog 18 doomi aadama yoo xamante ni jàpp nañ leen ca, 18 personnes lañ ca arrêté kay. Cey lii moo fu nu jëm, fii de la réew mi toll. Les Échos yëglekaay ni ma ndax xeex bii nuy wax ca Kër Massar la. Mani benn waay di ab buujumaan boo xamante ni ba mu génnee prison ak léegi ci 15 jours lay tollool, moo faat xaritam laa la wax, jam ko paaka kay. Laas yëglekaay ne ma kaay ñu dem ca Touba, am na lu fa xew. Benn waay buy wuyu ci turu docteur Fall, lu tolloog 9 at, mani leen 9 ans laa la wax, la faj doomu aadama yi nekk fa docteur di faj ca ab clinique am ca Touba. Yëglekaay gi ne te amul benn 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 diplôme laa la wax. Moo lii ma gis ca Réew mi Quotidien da jër ta wax. Ca Parcelles Assainies laa la wax, ñaari mère célibataire ñoo xamante ne am nañuy doom waaye amuñu jëkkër, ñoom man di ba ni tàtt laa la wax, di xeex ci mbeddi Parcelles Assainies. Da ngay seet lii rek, fii de la réew mi toll. Xanaa doo xool Oriental Eco yëglekaay ni ma kaa ñu jaar ca Tamba, ma accéléré wuti fa. Ma ni wata ya doon accéléré ba daje ca siikalo. Yëglekaay gi ne ba musiba am ca, ba am ca ñu ca faatu laa la wax. Ma ni 11 ya nga xamante ne ñoo fa am ay nit yu faatu ca Tamba. Yëglekaay gi ne la nguur gi doon maye di ndàmpaay, yëglekaay gi ne lam leen doon dimbalee jot nañu ca de. Bu nu fàtte da noon képp koo xamante ne am nga ko faatu dinañ la jox 2 million, blessé bu ci nekk dina ñibbi waaleeg million. Direct News yëglekaay ne ma mbooye mi ak ngelaw li, xoolal fee nga xamante ne moo di ca dëkk bi ñuy wooye Njëmbeen Gànjool, ci jëmmi boppam ab abri provisoire fa lakk, maanaam classe goo xamante ne ña ngi ko defaree am ñax mbaa sàkket. Ubbil yëglekaay te kat neeñu ma ca commune ga nga xamante ni moom la nekk, zircon la ñu fay exploité ca dëgg dëgg. Kon wërta mën a deltu ginnaaw bay dese ay abri provisoire. Ma ni réew mi kay am na ci dëkk yoo xamante ne ñoo féeteeg Maatam jëm kaw ba nëgg ni abri provisoire nga fa. Jooju la jamono njiitum réew mi président Macky Sall ngaari dee ngay inauguré na centrale électrique ca Malicounda. Yëglekaay gi ne ma Mbuur kay waxuñu dara, moderniser nañ li nga xamante ni moo di sécurisation de la Petite Côte ca Malicounda. Day njiitum réew maa nga naa Maguette Sène ci jëmmi boppam ab maire modèle la. Tribune yëglekaay ni ma ci jooju la jamono Idrissa Seck moom Thiès kaay maire ba woon dey ma ngay jéem a wone plan nag ak di ko laal ngir remplacer ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi président Macky Sall. Tribune yëglekaay ni ma moom Idrissa Seck li mu bëggoon a nekk moo di PM ak numéro 2 ca Macky Sall, te naan moo man de dama mës a gis un présidentiable boo xamante ni mënta gagné sax bureau de vote am. Wa ana lan moo tax Idi di bañ Macky Sall mer? Alerte Quotidien yëglekaay ni ma équation présidentielle 2024 yi, Idi ci jëmi boppam mooy nouvelle inconnue bi dëgg-dëgg ba néegée ne mi ngi maintien flou bi, waaye nañu xaar li nga xam ne moo di congrès bi réew mi war a am niki février gii nu ne. Revue de presse du jour ko xamle, ndax kat moom danoon 2022 fu mu jote dinaa décroché bàyyi laa la wax ak ñi nga xamante ne ñoo di samay poulain, samay partisan, ñu liggéeyal Benno Bokk Yaakaar ak réew mi. Jooju la jamono ñu seet L'Observateur yëglekaay mun a am njiitum réew mi président Macky Sall nga naan du ma bàyyi kenn kenn laa la wax muy taal mbaa muy yàq sunu réew mi le. Sénégal gii de du ma nangu ku ko détruire. Bougane Gueye Dany cab yéene kaayam di Tribune ma nga naan décision bi nga xamante ni moom la ñu jël tere meeting Ousmane Sonko ca Mbàkke, waay waay violation la, flagrant la. Ma ne dañ koo xañ li nga xamante ni moo di àqam ak yelleefam, liberté d'expression. Réew mi Quotidien yëgle kaay ngay laaj waa ana lan moo tax sunu réew mi nu nekk pouvoir bi ak opposition bi di wër am ndaje di xeex seen biir, dara ñoru leen lu dul confrontation. Serigne Moustapha Sy nga naan dama fas yéenee woote nag pouvoir bi ak opposition bi ci dialogue, waxtaan. Libération yëgle kaay ni ma jàppati nan de ginnaaw ka nga xamante ne moo di imam Moustapha Diédhiou, Daouda Kaloga ak Hannibal Djim. Kanu jàpp moo di Bara Gueye, ca Tamba lanu ko jàppe, yóbbu ko ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. La ko waral sabab ko du leen lu dul la muy publier di ko posté ca Facebook am, di yëkkati ay kàddu di ko jagleel moo am Jàllo. Loolu dee tax ñu dem, loolu dee waral demuk ndugg siinam ci réew mi askanu sunu gaal gi. Vox Pop yëgle kaay ne ma Serigne Modou Kara day yëkkati na ay kàddoom ne ñun murid yi nag fii réew mi toll nag dina jot nag ñu daal di daje toog waxtaan. Moom day ne faaw mu gisee ak Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir waxtaan, ndaxub dëkk nag jàmm du fa mën a am fileeg dëgg ja feeñul, te itam dëgg ji leen rek koy feeñal muy waxtaan. Kon nag ñun murid faaw nu daje waxtaan ci mbir mi fii réew mi toll. Jamono yi nga xamante ni Mamadou Lamine Massaly ma nga naan Ousmane Sonko daa jalgati charte Touba, ma ne la mu def ca Touba kenn ñimew ko faa mas a def. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay jox kàddu Ousmane Sonko mu wax ci signalu Walf fii nga xamante ni moom la ñu téye. Moom Sonko day ma nga naan tey bu doon France 24 du demee nii. Yor yor yëgle kaay ni ma kako moom Walf day Sonko koy rendre Hommage laa la wax naa ko héros de la résistance dëgg la. Kooko Sidy Lamine Niasse lay wuyoo. Ahmed Khalifa Niass nga naan ñun ci jëmmi boppam dinañ topp ki nga xam ni moo di Babacar Diagne. Cettt plan de riposte dëgg lañu nemmeeku ci groupe de Front de Terre. Ka nga xamante ni moo di PDG groupe ba di monsieur Cheikh Niass ma nga naan ñun day contre num état, àndu noog pouvoir. Guy Marius Sagna nga naan waay waay, ci dëgg dëgg waa Walf dañ leen a war a décorer nag. Khalifa Sall taxaw naan soutien total à Walf. Thierno Bocoum ma nga naan lii kenn mënu koo dippe lu dul banditisme d'état. Réew mi askanu sunu gaal ku nekk doon na seetaan lam bi Tapha Tine ak Bombardier. Yëglekaay bi di Tribune Sport ni ma ginnaaw 11 ans Tapha Tine amati na ndam ci kaw Bombardier. Moo ca dëgg-dëgg nag B52 mi ab retraitam validé na. Tapha Tine ci jëmmi boppam nag am na sensu yéeg ca kaw ñoo baxtiku. Li ci am ba des daal moo di seen làmb ji dey ni mu jeexee yéeme na te doy waar. Docteur Dieye may médecin wu CNG ba nee na Bombardier ci jëmmi boppam daa am blessure ci loxo gauche bi. B52 wu Mbuur bi di Bombardier dey dañu ko évacuer ca hôpital ba principal. Waaw, 20h42. Sunu làmb yëgle kaay ne ma Tapha Tine kay dàq na Bombardier ci arène ginnaaw bëree gi nu bëree 2 minutes 45 secondes. Modou Lo ak Boy Niang 2 laa la wax mani signé nañu. Boy Niang 2 nga naan damaa bëgg a tëj débat bi waxe Ama Baldé. Modou Lo nga naan man daal damay bëre ak ñi pare. Su ngeen teewloo ba pare ñu naan sunu kaasu café dëgg dëgg café balaa neex saf jar sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, dellu itam kontaane leen yéen ñëpp ku ci nekk ci yéen foo mën a nekk ci biir réew, bitim réew, bi nañ la jox la sa wàccuwaay. Mbokk yi, ngeen gis kawteef yi xaw na noo takkarnaase, xaw na noo bari, ña doon jàng ba mujj coow. Gis nga kooku di ab wuyu di fàq maan ànd ak ndaw si. Ah, moom man daal café gi man tey dina ma yéem man. Ndaw si moom, ndaw su ëmb ba am 2 weer, looy dox di dem di sàcci? Ah, ànd ak sa jëkkër, déggal saw far fàq maan cum. Fii di la réew mi toll. Waaye ñii di jàng ba raag nag, ba xeex ba jamante. Waaye kii nu génn ci kaso bi yàggul dara mu jamaat xaritam nag. Ab buujumaan la de. Waaye ñun réew mi nii leen koy wàcc. Tet tet tet, sama xol bi jeexatina tàkk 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 rek. Bàjjan xuja, nan naan sunu café rek, nan naan sunu kaasi café rek te dem ba suba ak jàmm ak salaam. Di lii gaa ñun kat sunu réew mi man kenn daa xamul lii lees koy dippee rek. Ah, te mënoon ñàkk tamit ma tudd ñi nga xamante ni dañoo commenté. Wax dëgg yàlla am xeli leen kaasi café yi ànd ak ñoom ba suba ak jàmm ak salaam. Waaw, tey la lii di tey la altine di. Ah, semaine bi daal yàlla na nekk semaine bu neex ci yéen ñëpp. Waaw, ngeen dund naataange, waaw, dund jàmm, dund salaam, tawfiix ak taysiir. Ñaanal naa leen de, maa la ko wax. Waaw, ayca ayca, kaasu kafe yi téye leen ko, nu daal di ko xelli te naanandoo ko ñu nekk yéen. Waaw, ndax kat moom yéen di ngeen a baax te kat wolof njaay nee ne ko wolof njaay nee baax am solo. Waaw, tey man wax dëgg yàlla sama gaañ yéen kenn ngeen ci man, moo tax may xelli kaasu kafe yi di ko naanandoo ak yéen. Waaw, pirum ndéer yi ndukumaan démb ndeysaan dem naa fa ci yàlla, ñu bëgg ma fonk ma te pirum ndëri. Ah, noonu la léeg-léeg day baax nga dugg dem ca cosaan la, dem ca gosaas wër lu baax a ngoogu laa Jóob. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Gosaas laa demoon. Ah, di nuyu Pulo, di nuyu bu baax a baax a baax Jibril ñaa sama xarit, di nuyu Aboubacar Dabo, di nuyu Aminata Fall, di nuyu Bàcc, di nuyu bu baax a baax Pablo, di nuyu Aji Khady Dramé, di nuyu bu baax a baax Cheikh Omar Diop Dam Kunta sama xarit, Mansour Kébé kooku sama waay la, di nuyu bu baax a baax a baax Lamine Ndiaye. Ah, Jibi baax maa ngi lay nuyu, Ale Ndiaye, yow moom yàlla nu boole ñu jàppalante rek te yàlla tax. May sama xol sedd na ci yow, jërëjëf. Kafe gaa ngi noonu, daam caam naanal jërta joxoñ da ngay naan de. Aminata Fall guuxal ci mbaleexul sama xarit. Ah, Ousmane Dramé na ñëpp naan kafe gaa ngi noonu. Ma xel ci képp ku ñuy teewlu te biir réew, biti réew, Gosaas, Kaolack, Ndangaan, Pirub Ndëri, Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, Mbuur, Malicounda, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, croisement Ngunjaan, Kaolack, waaye fépp rek. Bu subaa ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.